Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen ànd ak site bi di Grand Théâtre TV, di leen gërëm bu baax a baax. Tey nag ñu toog koo xamante ni ràññee ngeen ko, donte li muy defee interview bariwul, li muy nekk ci internet bi bariwul, waaye nag teewlu ràññee nañ ko bu baax a baax a baax a baax, ndax ay sorties yoo xamante ni yu am solo yoo xam ne jot na ko fi def, muy Serigne Cheikhouna. Serigne Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la masawu coono yoonu Touba bi sori na ak jamono ji ku ne xam na ne fi mu nekk nii moom amatoo leen benn jot. Ñu lay ndax màggal gi nga xam ne jub na, jub si na, ñu lay gërëm bu baax a baax baax ci déplacement bi, di la gërëm. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil wa ni'mal mawlaa wa ni'man nasiir. Laa hawla wa laa quwwata illaa billahi al-aliyyil aziim. Subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah wallahu akbar. Subhaana zil mulki wal malakuuti, subhaana zil izzati wal jabaruuti, subhaana hayyil lazii laa yamuutu, subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati war ruuh. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Laa ilaaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Babacar, ñi ngay jaay jëfate di nga fay ab nuyoo bu baax a baax.
Sëñ Cheikhouna, xëy na nit ñi ñu bare bari xam nañu la, bu ñu doon tënkal fan nga jànge ak xëy na sa diggante ak Serigne Saliou, parce que dégg nañ ci am na relation bu am solo bu am sa diggante ak moom en tant que ndaw, ndax mën nga ñu wax ci 2 minutes rek?
Waaw, loolu dina neex a wax, dina naqee wax, waaye da cee am loo xamante ne làmmiñ mënu ko tudd. Waaw, xam nga bu ñu mënee wax kan mooy Sëñ Cheikhouna Kane, ñu mën a wax ak càggaam suñu waajur bu góor di doomi Sëñ Moodu Kan moom Sëñ Masamba boobu Tuubaa Kan Ñambo, bokkoon ci mag ñi àndoon ak sëñ bi. Suñu waajur bu jigéen di doomi Sëñ Moodu Faati Xëy Mbàkke moom Sëñ Masamba, noonu lañ bokk ci yoonu murit. Waaw, Sëñ Saliou moom damay faral di wax ne maam ju baax ju nekk am nañ ko, waaye moom rek lañ gëm, ndax biñ toogee ci jàng suñu waajur dañoo jël jëbboo ñu ko, mu jàngal ñu, yar ñu, tarbiya ñu, defal ñu tarxiya, defal ñu tasfiya, am ci ñun ba am loo xam ne doon nañ ko sàkku ci moom, mu defal ñu ko, ndax moom moo wax sama waajur na ko Cheikhouna mi nga bëggoon ci moom defal naa ko. Kon defe naa googu moo ñu topp ba faaw. Kon loolu lépp ak sant rek. Am na ci koo xamante ne si nag jërut ma ci sori, ndax mbirum baatin la. Jëmm ji moom ginnaaw Yàlla bu ñëwee àdduna Sëñ Saliou jàng ci daara xew koom def lépp, mu ñaanal ñu, bind kaamil jox ko. Keroog ba muy yew yi, man nag sama yeneen frère yi ma àndaloon, tawaakara dañoo digal na ngërëm ngi ma leen defal, bu fekkee bëgg ngeen mu sax, da ngeen saxoo jàng 20 bu alxuraan te dima ci ñaanal. Kenn ku nekk mu yëkkati peeru maraakis jox la ak 20,000. Defe naa boobaak léegi de du ma xëy suba te jànguma 20 bu alxuraan. Sama taalibe yi mën nañ maa seede. Bis bu yàgg sànq sekk sàkk naa jàng 20 bu alxuraan ga ma Sëñ Saliou digg woon, maa ngi ca ba léegi te ñaanuma yàgg teg ci sama tànk. Ñu ngi sant bu baax a baax.
Tey ku ñaan dafa mel ni léegi dafa xaw a doy waar, daanaka léegi daanaka ñëpp a ngi ci. Boo leen gisee yenn événement, yenn xew-xew yi di am ñu ciy tudd koo xam ne dañ koy woowee ab sëriñ, naka la leen di def?
Waa, xam nga, d'abord ñun nekkuñu ay sëriñu tayaax, ñun ay sëti Sëriñ Tuubaa lañ, te ay doomi seex da ay doomi kii am fu ñu bokk. Tey jii bu ñu yëkkati woon 100 000 weexal ma ko, am naa sama taalibe bi mën a yëkkati 1 million jox ma ko di Sëriñ Tuubaa. Boobu ñu Sëriñ Tuubaa defal tedd nañ njëkk démb njëkk tey. Métier na ñaan nag, Sëriñ Babacar, dafa yàqu, ndax li tax mu yàqu mooy da nga gis koo xamante ne si day yow ab place di liggéey, place ba doxatut, mu wut ñaari secret na day ñaan. Gis kuy silence ay dàgg doxatut, mu wut ñaari secret na day ñaan. Gis ab am kuy ambulant du nangam, wala koo xam ne xaalis sa bëgg xaalis bu gaaw rek dugg ci ñaan. Waaye ñi nga xam ne seen maam duñ ko doon ak seen waajur ñu nàmmatal leen ci fu ñeen tudd ñu xam ngeen ci ñaan, ndax yoonu murit kenn ku nekk xam ne kenn ku nekk am na la Sëriñ Tuubaa bàyyee. Man fa ma bokk, rawatina kër Sëriñ Modou Faty Khary gi ma bokk, mu jur sama ndey, defe naa fu ñu tuddee Sëriñ Modou Faty Khary sa xel dem ci ñaan. Kon ñun li ñu yor dañu noona la ñu bokk nag gëstu dox dem fu nekk ci àll bi ba toog ci gu wér fa seen xet ak jàmm yàgg loolu daal ci kañ ne ñaan nag yàqu na, ndax da ngay gis fi ñu toog nii, maanaam li may faral di wax ne si jamono ji Sëriñ Babacar li jafe mooy ku lay ñaanal te doo nax. Man ngaa dem ci sëriñ yëkkati ay millions jox ko, bu guddee muy tëdd dina raw. Waaye ki nga xamante ne si da nga koy jox sag weexal, bu guddee mu yëkkati kuusam nekk ci yow, loolu moo yomb. Waaw, képp koo xamante ne si nag yaa ngi xalaat biir bàmmeel, di xalaat tëddaayu bàmmeel ak ñetti fan bàmmeel, Lépp loo yëngu nga ne ci ñaan nga yëngu, la ngay yëngu da nga ko sellal. Bu fekkee yaa ngi xalaat bi bàmmeel nag, bi bàmmeel nag ku ko xalaat nag loo neex def.
Mu mel ni man seetlu naa ne ku bëgg kurus nga. Bëri na lu ma lay woo téléphone nga ne ma xam ne yaa ngi ci kurus gi. Bi nga ñëwee diggante bu gàtt bi rek gis naa daanaka amoo jot waxtaan bu bari ndax yaa ngi ci kurus gi. Diggante kurus secret bi lan la?
Waaw, kurus gi moom weesul jaamu Yàlla rek.
Xam am naa fay kurus yoo xam ne laay laay la laa rek laa ciy wax ak alhamdulilah dama ciy wàññi rek.
Kurus gi moom xam nga ku bëgg a contact sa borom direct wala li yàgg di xamal jaam yi, ndax damay fa ne wax yu amatut, ndax yonente amatut, waaye ilham ba tey mi nga am. Yàgg da nga xamal direct. Ilham mooy message boo xam day jóge ci yàgg di ñëw ci yow, wala mu ngay dikk ci gént, wala ngay toog ba ci yàgg ñu doy radar. Loolu mooy ilham. Wax yu nag mu amatut, ndax yonent wax yu ci yonent ngay wàcc te yonent amatut. Waaye nag góor yàgg ñu ngi fi, wàll yi ñoo ngi fi, yàqataa bi ñoo ngi xoddu samaan ñu ngi fi. Donte yooyu sax ñun duñ ci benn, waaye nag maanaam li ñu tax a jug mooy fexe ba yàgg li yàgg di xamal jaam yi, bu ñu mën a xamal yëpp ñu am wuñ ci xor-xoral. Loolu moo tax nag ñu jéem a takk kuus pour mën a xam ren. Te en plus tamit képp koo xamante ne bëgg nga di faj ay jàmm, nit tiit xelam dem ci yow, mu yëkkati téléphone woo la, wala mu daw ay tànkam ñëw ci taal otoom jóge fu nekk woo la, wala mu dagg bay avion ñëw seet si la, nga bëgg ay jooju faju, ah faaw mu nekk ci bagage yi. Waaye di tëdd dina wekk say ginaar, fanaan ak say dirànke, xëy suba bëgg faj aajo, c'est impossible, mënut a nekk. Mënut a nekk ak koo mënatoon na nga wax, mënut a nekk. Faaw ngay yàq say naw wér ba ñaq tooy xëpp, di jàng alxuraan bu baax, di jàng xasida Sëriñ Tuubaa yii, bu nit aaj di see aajo nga mën ko faj. Waaye di rekk ginaar ak fanaan ci dirànke yi moom sëñ moom mënut a ànd ak faj aajo. Waaw, c'est impossible.
Ndax xasida yi am na lu ñu si mën a liggéey, comme ni gars yi di jëlee alxuraan gi dagg koy xaatim wala yu demee noonu, ndax loolu mën naa am ci xasida yi?
Xasida yi code la, code. Xam nga ñu naan code, Sëriñ Tuubaa karaama gu nekk def na ko, waaye ba mu demee bay def bay wax karaamaam mu wax dana karaamati xattu yaddi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Alxuraan ci boppam sax am na ci loo xam ne bu ko nit xamoon ma dekk doomu aadama. Suñ boobu moo ne ci wax aw man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minhaa kazaalika zuyyina lil kaafiriina maa kaanuu ya'maluun. Ay boobu ñu ko xam dëgg dëgg nee nañ mën naa dekk doomu aadama. Moo tax lu ko gën a gaaw ci faj doomu aadama amut. Faj nit ku tawat wala nit ku ñu dem ba ñàkk ci yow yaakaar, ko duñ koo côté. Te suñ boobu moo ne aw qutti'at bihi ardu aw kullima bihi mawte, aw qutti'at bihi ardu, fekkee dañu xotti suuf si, lu mu ca teg aw kullima bihi mawte, boo ñuy waxee waaw ñuy waxoo ko faatu, bal lillaahi ramu jami'an, Yàlla dana c'est pas grave, grave ndax même Yàlla damay wax alxuraan du joxe nañ kenn du ko dindi. Bu fekkee nit ñi dañoo dem ba ñuy xotti suuf si, waaye ñu dem bay waxoo ko faatu, bu leen ko def muy wu yéeme, ndax mbirum Yàlla la, Yàlla mooy maye. Te kon ci ngay xam ne maanaam yooyu yëpp mën naa am. Waaye nag boo ñëwee ci xasida yi code la, Sëriñ Tuubaa xasida gu mu bind rek am na code. Xasida ak sindiidi ko xam secret ba moom, secret ba ak xasida gi ñu naan ilaa fi Quraysh nga xam secret ba, boo neexee tëju fii boo soxlaati kenn ku yàgg bind, kenn ku yàgg bind boo ko soxlaati ren loo bëgg am na ko am. Waaw, Matlaboul Chifaay yi moom dañ ne sëñ bi wa axisan tanal shifaan wa faraax, ku ko saxal da nga am saafara ak mbégte. Lu ko gën a gaaw, lu ko gën a gaaw ci faj aajono ak gën koo gaaw ci faj ak tawat amul. Waaw, ci faj tawat man li ma ci gën a soxla sax, koo xamante ne si dañoo dem ba ñàkk yaakaar ci moom, maa ngi ceg loo xamante ne si moom def gis ko ci Matlaboul Chifaay yi bàkk Sëriñ Tuubaa. Ndax diñ ne xasi sëñ bi bi mu koy bind dafa tawat. Man abara ibada bi du'a ngay dafa bi nga xam ne bare, maanaam bi ko sëñ bi bind dafa tawat, dafa ci tawat da ko bindee, ci tawat. Waaw, ndax ab jaam nga woon di jaamu yàgg bëgg a àgg ci pays suñu borom, yàgg di ko teg li mu teg ñëpp, ba mu àgg fa ba mu àgg kenn àggu moom Sëriñ Tuubaa. Maanaam bi ko sëñ bi bind ci tawat da ko bind ba xasida ga àgg rek la mel ne nga ko dawoon duñ ko rocc teg nële. Kon xasida yi moom goo ju tudd rek sëñ Babacar, goo ju tudd rek am na lu tax mu jug, am na goo ju tudd rek nga Sëriñ Tuubaa njëkk bind ak ba nga mujj bind, goo ju tudd rek am na lu tax am. Ah di sëñ bi gëstu ci la bokk di, xam nga sëñ bi bokk ci yëf yi jege la, ngay jug di wuti dara di fekk mu ngi ci say tànk, loo nekk ci say tànk boo ko bëggee xam, bëgg koo jariñoo, bëgg cee mën a jariñ, da ngay gëstu.
Fekkee da nga koo bëgg a xam, bëgg koo jariñoo, bëgg cee mën a jariñ, dégg nga ma wax bu baax, bëgg cee mën a jariñ, da ngay gëstu.
Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yaakaar naa gars yi dégg nañu wax ji, nañuy jàngi tey gëstu. Waaye li ma jaaxal si jamono ji, sëriñ si ñu bare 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 bari, comme ni nga ko waxee léegi rek, man gis naa si waa joo xam ne ab sëfooru benn sëriñ la woon, ba yàgg mu xëy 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 rek kaalaw, léegi lu ne lay wax, na may tukkal àdduna ak lu ne lay wax. Loolu est-ce que tey jotul yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllum ñaan ngeen taxaw na démasqué leen? Parce que gis nañ fi fan yi passé rek, bëgg maa tudd tur sax. Waaw, ku ne jóg di wax mën naa def nangam, mën naa def nangam, mën naa def nangam, ba am ku ne sax jul taxaw julli ci géej géej ay damay mën naa naan ndox mi ne loolu ay maam lu ndaw la daal, ay secret la rek.
Xam nga li naan criminel, li ñu ko mën a waxee, état ci boppam moo war a defar décret. Li may wax ne nag, damaa bëgg maanaam képp koo ko mën a jotee ministre de la justice wala ministre de l'intérieur wala président jot ci criminalisé lu jëm ci wàllum ñaan ak naxe, niñ ko defee, niñ ko jëmee ci wàllum criminel, ñu defee ko noonu. Ndax mbéccum ñaan ba àddunay tukki du fi jug, ndax ñoom ñooñu buñ jàqee ci ñun ñi nga ñu faj ci naaju. Kon képp koo xam ne da nga koy yàq, waa nga koy salteel, waa nga koy saboté, waa ngay wax dara loo xamante ne si mënoo ko, ñu teg ci yoon yàlla. Léegi nag liy gën a yomb, ku fi wax dara kay na ko def force, bu ko deful ñu teg ko ci yoon. Xam nga bu ñu demee naan jóge ci géej gi, xam nga bu fekkee Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy wax di ñàkk, xam nga Sëriñ Tuubaa jóge ci géej gi def ko kiraama, te ñàkk pexe moo tax mu def ko, ñàkk pexe. Ndax bi mu koy def circonstance, waxtu yi moom du ko raw moom, ak gu mën a xew rek moom, donte bakkanam dajay des, day jóge. Te jóge ci géej gi, man ki ma ko nettali, maamam moo ko nettali, te maamam dafa jigéen la, borom këram dafa bokkoon ci àndoon ñu àndoon tubaab bi jëm Gabon, moom mu nekkoon ci bato ba. Nee na sëñ bi mu demee bay jóge ci géej gi, dafa mel ne gaal gi ci boppam day daanu, def nii ba ñëpp yuuxu ko, ba gaal gi tëgg togg togg géej gi, sëñ bi sànni der bi, dox dox jëm ci der bi, jóg def li muy def lépp, gaal gi defaat na mu defaatoon, der bi mu ànd ak der bi, der bi daw duggaat ci gaal gi. Kooku daa yem ak kooku leneen la. Léegi nag fekk maanaam ay tapp rek, ay nangam, ay xam suñu Babacar damay faral di wax ne mbirum yàgg day jàgg, mbirum seetaan nag diggante asamaan suufa yam. Di nga wax ci du yàgg.
Gis nañ picc bi nga xam ne moo am fële ca Mali, ci soldaar yi dañoo yóbbaale woon seen sëriñu bopp. Xaw ma ndax gis nga image boobu noonu, maanaam ci gars yi doon def coup d'état bi, gars yi ñoo yóbbaale seen sëriñu bopp. Mu mel ne sëriñ ba tey mi ngi am place am, am na ñu ko gëm ba léegi si nii. Tey wàllum coup d'état, sëriñ lu mu ci mën a def? Wàcc, maanaam wàcc nit daal.
Waaw, maanaam xam nga jamono ji nit ñi ñoo gëm sëriñ ba nga xamante ne si faaw ñu ngeen nax, ndax gëm gu ëpp gi ñu ko am. Dëgg am na ñu xam dara, am na ñu mën nga ñu def, waaye bu fekkee 100 %, 95 yëpp la ñu nax. Loolu moom Sénégal, yéen Sénégal ñëpp ko xam. 5 % nag am na ñoo xam ne gañe def moom gàmbatuwuñ ko, duñ ko téye nikk, buñ ci bëgg def def ko. Am na, xam nga sëñ bi, ñaan gi ci gën a gaaw sëñ mooy tur yàgg, ndax sangatu baax na ko, takk baax na ko, waaye tur yàgg mooy ñaan goo xam ne day jóge ci kaw di wàcc. Gis nga sëñ bi, nit ki boo xamee turam, xam tur ndeyam, waa xam nga xam tur baayam, waa nga xam poids bi mu peese, waa nga xam rawaanam goo nag, sëñ dëgg koy xam. Macky Sall mii, xaw ma bi xam mi ngi may dégg wala déggu ma, rawaanam boo ku ko liggéeyoon ba jàpp ko, sëñ bu xam dara naka wax, boo neexee nga yóbbu ko ba mu génn pare bi.
Yow mën nga ko.
Ah, am na wuñ ci yàgg may de, bàkk bi Cheikh Ahmadou Bamba gaa wax. Waaye nag duñ tooñ, ndax def ko tooñ la, te ay doomi kilifa lañ, ñu am ay kilifa, ñu am ñu yar ñu ci yar ak teggin ak taalibe bi. Waaye waat naa ci bàkk bi Cheikh Ahmadou Bamba, rawaanu Macky Sall yóbbu ko ba mu génn pare bi, doyu ma garanti ko. Samay kilifa ñu ngi may, ñu nga Tuubaa di dégg nga may wax, xam nañ ma baax, xam gi ma yàgg may te nangu ma ko lool. Ok.
Xam na tey ku ci mel ni Sonko mi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla réew mi nga tee nelaw, boo gisoon ne Sonko mi bu toogee mën naa baax ci réew mi, exemple lañ ciy tudd rek, am na ñeneen ak ñeneen, xëy na moom xëy na da cee gën a fës. Tey est-ce que bu la seet si woon tey di nga ko jàppale ci loolu?
Waaw, ndax ki jug am yaakaar ci yow, am yaakaar ci yow, jug ñëw seet si ka pour bëgg mu réew, ah, moo ko xoolee ba xam ne bu jotee ci réew mi, réew mu baax, ma ñaana ko mu jot ci de. Parce que suñu Tuubaa, bu jotee ci réew mi, réew mi baax, ma ñaana ko mu jot ci. War naa ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Man nag xawma Sonko, xawma ko xam sax. Man kii laa yaakaar, kii gu ma moy dog sax xawma ko.
Lu ma mayut soxlawuma ko moom sama kurus gi.
Cheikh naa ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sénégal, ku tudd Sénégal rek tudd wàllum xëccoo. Sénégal ñu bëri xëccoo la, xëccoo rek la ñu bëgg. Maanaam li ñu moom dañ koy téye, li ñu moom ñu di ko xëccoo. Tey nga am sa place wala sa bu dee jigéen ñi seen borom kër yi, nga def ci pexe ñool ko ba mu ñoŋ, ba nga xam ne xëy na du dem fenn, yow dong lay yem, wala boog alal ji du gaaw tasaaroo. Ndax loolu sëriñ mën na kaa may maam ñaan daal?
Bien sûr, loolu am na. Ñaan sëñ bi gu mënut amut, ñaan gu wér gu mënut amut. Bari ñoo xamante ne si dañuy xëccoo, rawatina ñuy xëccoo suuf. Mais fa doon xëccoo suuf moom, ku koy def te ay bopp mu nga jëm ci suuf si moom. Léegi naa benn kii fa ma saa wax ne diw de genn kii waa joo xam foo ko fekk day xëccoo suuf. Benn bis mu faatu, ñu denc ko, benn dof ñëw ba ne ko: "Cey diw, fa ñëw ma sa fekk yaa ngi xëccoo suuf, waaye tey yàgg suufa ngoog." Suuf ku koy xëccoo te amoo bopp nga jóge si. Képp kuy xëccoo dara, moo xam bagage wala suuf yooyu moom, am nañu suñu yëfi bopp, suñ kurus gi guñ ciy def, ndax ñun bu nekk ñu def, waaye kurus moom nga ñu yàgg may ñu sant ci yàgg waaw nag moom. Waaw, am na nag càngat. Càngat nag mënut a ñàkk ci fi. Am naa càngat gu may joxe, càngat goo xam mooy samp gu may fa di wax samp nit 30 ans, mooy ki ñu naan càngat goo xamante ne si xobu xaraay xëy koy wax, xobu mbindeef yi, xobu xaraay yi, xobu mbindeef yi ngay jàpp, kum neex ak kum naqari. Càngat gi donc 14 jours nga koy sangoo, 14 fan. Li ñu ko tëggee mooy samsu biraadi, li ñu naan càngatu xaatimu Suleymaan yi ngay faral di gars yi di ko wax te xamuñu ni mu demee, ak suñu yëfi njëfaani bopp nga xamante ne si da nga koy commencé di bu weer wi commencé, da ngay commencé benn di sangu, di sangu ba mat 14 jours, muy 14 fan. Aw weer sëñ bi bu amee 14 fan nu muy mel? Weer bu amee 14 fan, maanaam bu fekk fan ak ñeent yi matee noonu ngay mel. Da nga am 30 ans yoo xamante ne si 30 ans de succès wu nit def da nga ci boog say mbir dana dox te kenn askan woo bokk boo fa sut kenn du fa sut. Loolu moom am nañ càngat goo xam ne ñu ngi te duñ koy fa bëri na ñooy dugg ci réew mi, dañuy ñëw fii ñoo koy defal jëw tudd tur, waaye loolu moom duñ koy joxe moom. Waaw, ak wàllum xarwatu moom benn affaire bi. Xarwatu moom ku bëgg a damay fay di wax ne milliardaire réew mi ngay dégg koo ci gis këram am na fa néegub sëriñ boo xam ne sëriñ bu dugg ba génn kenn duggaat. Loolu moom yaa ma gën a xam. Waaw, loolu moom yaa ma gën a xam.
Même sëriñ si dañuy am néegu.
Bañaka sëriñ da nga gis ab sëriñ boo xam ne dañ koy rang muy kilifa bu mag te day am néeg boo xamante ne rek mu dugal fa kenn ko ñaanal ñaan saa buntu fa boppam de. Man mii dama am ñu may ñaanal nga ma yàgg may ma xam ko di xet am ja am naa ñoo xamante ne si damay dem ñoom ñu may ñaanal. Ñaan moom du fi mos a jóg, suñu Babacar ma nga wax rek.
Ki nga xam ne dafa xaw a sàggan ba gars yi jekk ko ba noppi, parce que loolu day am na des fois nga gis ba si jigéen ñi rek. Man souvent damay jot seen i questions yi lu bare bare bare: laajal ma sëriñ bi léegi, boo amatee sëriñ laajal ma ko nangam. Da ngay si koo xam ne dañ koy liggéey ba du am jëkkër, da koy të ticc. Kii dañ koy liggéey ba fu mu toll di feebar, di feebar fu mu toll. Tey ki nga xam ne sàggan na bañ jekku ko, kooku ndax wàllu wees na ci moom?
Waaw, xam nga damay wax ne suñu Babacar jamono ci moo doy waar te tëradi ku bëriwul tamit dañ bëri ba daanu ci sa kaw. Waaw, loolu moom mooy ku liggéey ba jekk kook ki nga xamante ne si jàpp ne ba dem na ba amut yaakaar ci àddunaam ak mooy am nañ càngat goo xam ne day raxas doomu aadama, goo xamante boo koy sangoo doo juddoo nga koy àndal ak ngay àndal ak simiñ nga def ñu def ca ngañ ciy def nga sangoo ko 4 fan. Lépp goo xamante ne si fekk na ko ci yow te bokkul ci yow dana ko raxas ba mu set wicc. Naka sa ndey jëroon noonu ngay melaat ak fu ñu fu liggéey bu ñu mën a def ak lépp ku nekk ci yow di nga yàq ci kàttanu suñu borom da koy dégradé, lépp koy dégradé mu jeex. Waaw, mooy raxas doomu aadama ba mu set wicc. Waaw, boobu dañ koy faral di joxe. Ñëpp képp koo xam ne dem jàpp nga ne daal jekku nañu war ñu waag, boo ñëwee moom lañ def ci yow ak fu ñu ko mën a def nag ak ku ko mën a def dañ koy dindi ci kàttanu
suñu xam-xam bu ñuul nag.
Sëñ Babacar, man ni ma xamee xam-xam bu weex ba di ci jomma doomu aadama nu ko raw ngaa xamee xam-xam bu ñuul. Nigéria am naa fa 3 mois yooyu doo nga jàng, waaye nag xam-xam bu weex ngay utiliser ndax suñuy waaju ay kilifa ñu toogoo ñu sant. Waaye suñu Cheikh Gaynde Fatma la daan wax naan xam-xam xaw ma bokku ci ngay xam nga yëpp. Waaw, xam nga yëpp.
Wàllum tëju léegi, sama classe gi yaakaar naa ma bu ñu doon wër ñi tëju, man maa nekk président bi. Gars yi léegi mënuñoo am oto, mënuñoo am kër, maam tumuraan gi ñu tumuraan gi sama classe gi dafa doy waar. Ñooñu te vraiment nag bu dee liggéey gi sama gars yi ñu ngi liggéey liggéey bay bëgg a dee. Moodu moodu yi dañuy liggéey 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 ba fi mu nekk dañuy bëgg a dee.
Waaye pour ñu am dépense bu ñu yónnee léegi seen kër yi problème la. Te wax dëgg tooñu, yaakaar naa tooñu waliw, mais gars yi jaaxal nañ loolu. Lu ko waral? Lu wax nit jekk ba saa rek tëju?
Waaw, tëju nag ku ci bëri rab dana ko def ak cat. Rab dafa composé ak doomu aadama te kenn mënu ko di bëri na ñuy wax fii rab leen yàqal. Rab nag ñu bëri duñ koy wax te xamuñu ko. Damay faral di ne rab ak jinne boo koy misaal mi ngi mel ne nga nit na noppi si jaboot, jinne nekk nit noppi si jaboot nekk rab. Rab nag bu yàgg moo ñaag doomu aadama, kenn mënu ko ci dindi, da ngay fexe jubóog moom. Damay faral di wax na sab saax koo ko xam, koo xam sab saax saxoo ko di ko def, jëwatu nga dem jub sëñ naa ko ñaanal. Waaw, xam sab saax ba xam ne yi mooy saax bi nga koy saxa di ko def par 3, par 6 mois nga ko def wala par un an, nga yegg say mbir déclenché. Am na ñoo xam ne nag ñàkk càngatu moo ngeen tëj, am na ñoo xamante ne si ñàkk cat gaaw ko, am na ñoo xam ñàkk xam sam seen saax loolu. Waaye doomu aadama moom ni ko suñu borom bi ñi xam dëgg ñi ko suñu borom binde, yàgg da ko bind moo ñaa ko wërsëg te wërsëg bi da cee war a jot. Bien sûr nit ki daa war a jot wërsëgam, boo wërsëg bi doxul rek am na lu taxaw, loolu taxaw da ngay fexe mu dox, bu dox rek wërsëg bi dox.
Mais loolu bu la seetsee si naka nga koy xamee ni kii wërsëgam doxul?
Waaw, xool rek, xam nga man nee naa tout temps damay faral di wax ne suñ ba man sëtu suñu mul fat xëy man li may wax ma raw téléphone bu mu nee nga sama kër gi képp koo xam ne teg nga fa sab tànk, nga yëkkati sab tànk fekk ma sama kër teg fa sab tànk, loo bëgg xam ci yow dama koy xam. Barke Sëñ Tuubaa. Loolu damay faral di wax waa di nee naa li ma wax, li may wax man moo raw téléphone, loo bëgg a xam dama koy xam. Loolu moom defe naa moom réew mi moom defe naa ñëpp fi xam bëri nañ. Loolu moom nit woo na ma, ma koy wax mbiram di ko wax ba wax ko nomba gu xonq gi mu takk mu yuuxu ci téléphone bi. Barke Sëñ Tuubaa, nekk Suisse. Loolu suñuy noonu yëfi noonu la. Loolu mooy xam-xam. Xam-xam doo ko gàmmatu, da nga naan ko nëkk téye ko. Ba moo nga xool du ma la wax sa yax yi, dama naan ne boo de sa yaxu ginnaaw googu sa boo kontee say faax faax nangam moo cay metti. Loolu mooy xam-xam. Loolu mooy amutu gàmbatu, loolu mooy lu wér. Xam-xam day wér.
Mais loolu ban genre seet la?
Waaw, nee naa ko noonu la, nee naa ko surtout suñu mut fat xëy la, loolu noonu la. Sama maam suñu mut fat xëy bu nekk daan ko wax nit. Am déet, dangaa ko def naa réew mi moom gu yàgg gu nit néew dégg dégg da nga ko dégg. Mi ngi noonu la. Moodu Moodu yooyu nag moom bëri na ñoo xamante ne si wàllum kayit moom gaa yu bëri ñoom samay xarit lañ, rawatina gaa yi nekk Paris moom dama faa bëri état bi xam nga dama fay faral dem. Moom maanaam kayit moom am naa ci gu may saraate gu ma ci liggéey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Moom xasida ak Sëñ Tuubaa la. Moom maanaam képp ku lijjanti ay kayit te surtout moom am naa gu ma ci liggéey goo xam ne kenn mënut ba kayit yooyu doo ci jot moom, incha allah, incha allah. Waaw, moom wàllum kayit dong ko tax a jóg moom. Waaw, defe naa bëgg naa ñu ma ci xettali ci diaspora bi moom, waaw.
Sëñ Cheikhouna, jërëjëf. Xam naa li ñuy des waxtu bëreetul lool, waaye bëgguñu la téye tamit, ndax vraiment yaa ngi ci ay itte. Juste que bëgguñu wax ba jeexal te li nga xamante ni mooy soxna yi, dama ciy gën a insister. Des fois ngi soxna su toog ci kër di muñ, di góorgóorlu, waaye ba changement am, ñu daal koy gannaawal, daal koy jël teg ko nële. Wala des fois soxna si bëgg a sëy, mbokk yeeg goro yeeg yooyu ne ko mukk doo fi sëyee, ndax dëj nit ci sëy ba nga xam ne kenn du ko mën a dara mën naa ne.
Waaw, du daal suñu Babacar, maanaam fexe ba yow mi sëy nga xam ne da nga faa muñ ba muy metti ba mu neex ñu bëgg nga faa jege. Am na lu ñu def wax bu ñu ko defee koo fa nar a jóge bu matu mooy génn kër ga abaga de. Waaw, du dara, yooyu jëfewut.
Soxna yi mën nañoo fexe ba du ñu am wujj.
Waaw, am naa ci nomba. Waaw, am naa ci may nomba yi may faral di wax, nomba kaso geeg nomba ki ku bëgg soxna wala ku bëgg borom kër, ak nomba koo xam koo ko takk da nga am fanweer yoo xam doo mujj woon Sëñ Tuubaa. Dama ko jox soxna yi, yow moom am na moom, kooku moom am naa nomba koo xam bu ma ko defaree ba noppi ngaddu góor lay ànd ak ñu ëbaale ko ngaddu góor, boo ko takkee kenn da nga am fanweer yoo xam doo mujj. Moom.
Loolu koy takk soxna see koy takk wala?
Jigéen ko koy takk. Bu nekkee sa ndigg da nga am fanweer at yàgg yoo xam mujj doo ko am.
Loolu nag nga tax fi mu nekk nii soxna si takk ci ndomba waa ji ne ko tekkel.
Loolu daal xam naa ne moom mën naa ko garanti moom. Parce que ñeme naa ci rek 1 milliard yi jàmbur fay wax ak kuñ tëj kaso. Waaw, moom coow guy wax ku ñëpp di wax nga bëgg coow gu noppi, am naa gu ma ci defar wax bu ñu ko defaree bu noppi dama koy def ci tuq nga sangoo ko. Maanaam yow buñ boo ko xasee bu def ci tuq ba sangoo ko, wax ji moom fa nga jëm kamaj. Waaw, ñëw naa ci rek 1 milliard jàmbur ak kuñ tëj kaso nga bëgg mu génn.
Am naa lu may jox koo xam ne da koy benn genn da ko def ci poche mu genn mu rekk ko balaa am 10 fan génnat. Loolu moom defe naa moom kuñ tëj. Loolu moom defe naa moom ci grâce bi donc gone yi ma ko defoon 100 000 yëpp, ndax émission laa def rajo Dakar Témoin TV, ñu dégg ma ci woo ma defal leen ko te Yàlla tax nga ma laaju ma ngeen ci lu bëri bàkki suñu Tuubaa. Gone yëpp génn nañ def délégation fekk ma Tuubaa ñëw fa siyaar si. Kon nag
ku ñu bëgg a tëj nag, maanaam ku war a dem ci layoo ji par exemple.
Waaw, kooku ay yëf am na, am mooy loolu ma lay wax, am naa loolu ñuy def ci toq ji. Loo mën a def laa ne boo ko defee cooga fa nga yem. Waaw, nekk naa réew ci réewu Afrique yi, am koo xamante ne si dafa amoon jafe-jafe xaalis bu toog ci ay millions yu bëri bëri. Am sama benn taalibe bu ko indi ci man, waa ji nag am naar ñooy jooy jooy métti. Dama sëñ bi bu ma demee da bu ñu ma tëjee sama lépp dana yàqu. Ma ñeewantu ko defal ko ko. Ka nga xamante ne si moo war a taxawal ba muy dem dafa soog président tribunal ba yaayam gaañu, mu fomm procès ba. Xam nga nga ma def réew leen, waaye nag sabab day am, force sabab day am, audience bi doom boobu mooy xam-xam ci réew yi Afrique yi ñu den nag waaw.
Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Wàllum paj tudd nga ci léegi ne nit lu mu jaaxle jaaxle bu demee ba ñu yàq yaakaar ci moom, na la seet si. Bu la seetsee nga ci nga gën a sawar. Ndax da nga utiliser ay sunguf ak reen ak yooyu noonu?
Waaw, bien sûr, mënut a ñàkk. Xam nga doomu aadama ni ko suñu boom composé, faaw mu utiliser yooyu. Waaw, tudd nga sax ma ma waxti ci lu jëm ci wàllum kattan ngóor.
Waaw, boobu laay mujjee.
Waaw, foofu moom.
Boobu laay mujjee, boobu mënoo koy mujjee.
Fekkee ci wàllum sunguf ak maanaam faj ku nangam, ndax am na sunguf yoo xam ne Alxuraan lay àndal. Dañuy bind nangam ci yaakaar, bind nangam ci faat, bind nangam ci suina. Am na sunguf yu mu ànd na waswaso bëre nga xaar cooy yooyu mooy safar yoo doomu adama force da ngay am. Am na yaa ngi wax naan jigéen ñi amul boom ko war nangam, xaaral moo ñàkk am boom kër, ñàkk am bayra. Da ngay gis koo xam day nekk ci koñ, kenn du ko tudd, kenn du ko taas, ñàkk am bayra. Gis nga boo sankotoo ba sa yaram saf, faaw ñu koy tudd, góor ñi di ko tudd di ko taas rek nga am boom kër. Bàkki suñu Tuubaa.
Des fois gis ji dong ma jox ni mu war a mel dañuy mel, waaye nag moom maa di taal
Rab ak ñàkk am bayra rek. Waaye ku ci defar sa yaram ba rab du la yàqal, nga am bayra rek nga am boom kër.
Mais ñuy def nag ku ñëw rek dem, gars yi dañuy ñëw, waaye ku ñëw rek dem.
Rab moo koy def. Jigéen ñëpp yooyu rab, jigéen ñi mesure part ñëpp yooyu rab, rab yoon da leen yàqal. Ay faru rab, coow rab, ñoom ñëpp ko yor. Léegi nag ay cànga da koy dindi rek.
Est-ce que seen rab yooyu tey mën nañu am borom kër, mu jàpp borom kër gi yàqal ko?
Waaw, bu fekkee dafa am borom kër te faju ko, da koy yàqal. Pour ëmb da koy jafe, ndax bu àndeek borom këram ba ndox moom ba génn ci borom ko dugg ci moom, rab bi da koy yàq, ëmb du ko yomb. Rab boobu nag duñ koy duma mu normal. Waaw, dafa am na sunguf suñu bu naan xaax cooy. Xaax cooy nga ñuy jël, amuñu ko def booreel, mu koy sangoo rek day bàyyi ndaw si. Bu ko defee ñu xool ndaw si saa xam bu rabam bëggam tamit, ndax xam faaw nga koy neexal, muy def saax boobu, jeex na, mu nekk ci
yaram. Muy def nag heure bu ñu ëmbee rek après dañuy avorter, loolu ba tey.
Waaw, loolu ñaar dina ko def: ndoxum siti ak rab. Ak rab, ndax da ngay gis ñoo xam ne dañu am ndoxum siti, seen yaram day tàng, suuf tànk yi boo ko amee day tàng, ndox moom di génn ci góor, bu duggee ci soxna si, ndoxum siti bi da koy gàkk. Ndoxum siti nag dañ koy faj moom. Waaw, moom defe naa moom ñu bëri xam nañ ma ci moom. Waaw, bu ko defee am na loo xamante ne si rab moom tamit da koy def. Waaw, da koy def. Waaw, ndoxum siti moom yoon naa ci reen boo xamante ne Sénégal gi mu defe naa man ko soog fi xam. Niger laa jàng xam-xam, benn reen boo xam ne kenn xamu ko, mënoo ma wax ab sëriñ bu ko xam ci réew mi, moo ngay faju ndoxum siti. Boo ko daanee da nga tuur ndox ba tuur ndox fa dara nekk, lépp ku nekk ci yow ci ndoxum siti day jeex tàkk, waaw.
Ndoxum siti nag dafa mel ni gars yi bëgg nañ di si communiquer, waaye lu jafee faj la nag.
Bon, gars yi dañuy wax waaye mënuñu koo faj de. Am naa ci ay résultats. Boo bëggoon ay résultats, ay médecins yu ma ci faj laa wax, ñu bind ma ay résultats na ma boo demee bay joxe ko, joxe ci ñun ba joxe résultat ci ñun. Waaw, maanaam ndax ndoxum siti mooy ndey jàngoro gi. Tey fi mu toll nii ndoxum siti moo mën a dem ba jur hémorroïde, mën a jur ba jur ulcère, mën a jur cancer. Yëpp mooy ndey jàngoro yëpp. Waaw, ndoxum siti moom.
Li nga xam ne moo di jàngoro ngóora, foofu laay tëjee émission bi. Bu ñu doon concours moom, yaakaar naa ne boo ñëwee gars yi dañuy toog, dañuy fomm.
Xam-xam bi moom mën nga kaa faj ak mënu ma kaa mënoo ko faj moom, loolu moom waxuma loolu. Xam-xam bi fu mu jógee?
Maanaam génn góor soose moom ko jàng. Góor soose goo xamante ne si tabarkalla macha Allah, moom yàgg yàgg def mu gis ma bëgg ma màggu tubaab muy ñëw ci man, ñu jaxasoo loolu seq way moo ma jàng xam-xam bi. Maanaam lenn dong moo ma jaaxal ku ko judduwaale dong, waaye kum dab ak ku néew kattan ak koo xamante ne si mënoo sëy ku yàgg, garab gi moom boo ko naanee 30 minutes da nga sëy fu sa sëy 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 ba sëy sëy fu daa nekkul. Magum 80 ans ngaa wax, boo ko naanoon am doole gone 25 ans wala 30 ans, barki suñu Tuubaa. Te naturel la, maanaam naturel lañ ko def, lépp naturel. Waaw, garab gi nee naa génn góor soose moom ma ko jàng, moom sama xarit yu seq ne moom ma ko jàng. Kooku moom maa ngi ciy toj réew moom.
Tey ki nga xam ne xëy na moom dara jotu ko, waaye day maam naturellement moom dafa néew kàttan, est-ce que bu ko dee faral di jël mën na dem ba faj ko ba nga xam ne dootul soxlaa di jël garab gi?
Dama ne garab gi sëñ bi boo ko naanee 30 minutes ngaa ne boo jaxasoo da nga sëy ba yëg na sëy nga laa wax. Déedéet, day faj, faj ngay def, faj dafa am traitement. Comme maanaam boo maanaam tey ji dafa am traitement boo xam ne moom ngay jël une semaine, gën ngaa bëri 10 jours. Ji nga bu traitement bi matee, boo neexee bu naanati da nga yëg ngóor goo xamante ne si mosoo koo yëg. Waaw, boo neex nag par 3 ans wala par 4 ans yu nekk nga ñëw jëlaat. Waaw, ndax doomu aadama moom machine la rek, machine bi nag à chaque da ngay nettoyer di defar ba mu baax noonu la.
Juste question mujj bi rek, muy question d'actualité bi. Gis nañ ni xale bi di Dieyna Baldé, mu mel ni daal nit ñi dañoo jàpp ne Dieyna Baldé li mu nekkee teyu ko, maanaam di xale bu ndaw a ndaw a ndaw, ñi jégal ma ci kàddu gi, maanaam bëgg góor di ñeme góor lool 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 lool, seq ak moroomu baayam yeeg moroomam yeeg ku ne, ba ay mbokkam ñoom di génn sax naan ko lu xew, mu mel ne ñoom jaaxal nañ si. Tey est-ce que maam xeet gu mel noonu mën na sa leen a defal ay ñaan ba xëy na ñu toog ba xëy na yenn yàqute gu bëree bëree bëri duñ ci dootuñ ci sawar daal?
Waaw, loolu am na, waaye nag li may njëkk a wax moom, man maa ngi koy dégg, waaye xam nga man liggéey bi may nekk du ma am jotu. Waaw, bu fekkee ay waajuram ñu ngi may dégg wala ñu nekk fi, nañ fexe jël seen doom ñu yar ko, ndax doom des ko yar. Ndax dama jot naa ne bu ñu ko yoroon jaar ko fa ñu war a jaare, defe naa du demee nii. Ginnaaw gi am na ñoo xamante ne nag maanaam teel a bëggub xaalis wala teel a bëgg xam góor wala mbirum seetaan jàpp ne wala cat moo gën dugal ci gi. Waaye nag doomu aadama moom kenn du ko génne def daal, ñu bëgg ko génne ci société sànni ko, loolu baaxut. Léegi maanaam li am solo mooy jigéen bu fekkee dem na ba mënut a téye boppam wala muy def na ko su dul noonu, wala ndax jamono ji kersa moo jeex, kersa bëreetut, xale jigéen amatuñ kersa, moo tax baax baax jafe. Baax nag bu ko xaritu jigéen ñi defatuñ, doom ju baax du mën a am. Waaw, loolu nag jigéen bu àggee foofu nag mën nañ ko raxas. Am nañ ñaan yoo xam ne tey bu ko jëfandikoon rek yooyu, maanaam muy jigéen gu joxe boppam, jigéen goo xamante ne si dafa fittiru ko neex def, moom day daal di melaat na melaatoon, maanaam ay daree jaaxaan ak daree fa moom xelam sax dootu ci nekkati. Waaw, dootu ci nekkati.
Gis nañ musicien bii di Baba Amdi, moom nee na nañ ko jox mu gérer ko carrière am. Nit ñu bare bari na di ko ñaawlu daal ne fi mu ko waxee baaxut, maanaam ni mu waroon def daal mooy bàyyi xale bi dellu ci ay waajuram. Ndax yow ci loolu nga ànd?
Man daal li ma ànd no na degu ci ay waajuram, ndax ay waajuram ñoo ko jur. Bu fekkee ay waajuram ñoo ngi fi te mat laa wax, te mat na degu ci ñoom, ñu wutoo koy ñaan mu mën a deguwaat. Ndax gone la, gone nag moom ay mbirum weesoogu. Bu fekkee xaalis sa bëgg waa nangam ba tax muy férti férti, mën na ko am, waaye man aw fanam mën naa bañ a gudd. Waaw. Waaw, dama ne xam nga man li may wax xam naa ko de. Dama ne mën na ko am, waaye aw fanam mën naa bañ a gudd. Bu fekkee am na ay mbokk, ay mbokkam nañ ko tëye ko, dugal ko ci buq, defar yaramam ba mu nekkaat nit, ñu denc ko ab diir. Xale dara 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 wisut ci moom, dara jëmul ci moom, na ñaan gudd fan rek. Waaw, daal ngay dégg ay waajur moom.
Incha Allah ñu ngi lay jaajëfal baax. Yan numéro lañ la mën a wooye pour mën laa jot?
Waaw, mooy benn numéro laa yor man, yow ma ñaari numéro yi. Sama numéro bi am naa moon 19. Sama numéro bi ku ma woo, saa boo ma woowee jotuma, maa ngi jàng Alxuraan wala may nekk ci liggéey ba mu nekk ci gan yi. Waaye bu doogu bokkuma ci sëriñ yi bañ a wuyu téléphone nag, dépassé naa foofu. Ko ndax fekkee da nga yëngu ci dara, nit ñi am yaakaar ci yow di nga woo, da ngeen a war a wuyu. Man ku ma woo jotuma, maa ngi ci yooyu. Waaw, ku ma woo tamit maa ngi koy jóg directement. Booba neexoon protocole yi gars yi def di wuyu jox taay bi, déedéet, amul jot googu. Ku ma woo da nga may jot, ma wax ak yow. Mooy 850 77 853 86 73. Defe naa dana affiché ci écran bi, bu ko defee ñëpp gis ko. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di ñaan moom ngaa woon a jiite sax Sëñ Muntaxa mi nga xam amuñu lenn wut moom, di Sëñ Tuubaa, di suñ nijaay, di suñu xarit, di suñu waaju, di suñ kii, di suñu lépp. Sëñ Muntaxa moom li ñu ko war a ñaan nag mooy kiraam ak dund. Kiraam ak dund mooy lan? Mooy am 100 at ak fanweer nangam di man gi gone yi man, am kattan, am lépp. Ndax kenn la goo xamante ne dafa téye yoonu murid te dana fi yàgg nag. Ndax am na mbir, am na ñu muy dem ak da nga xam ne kii dañ koy liggéey ko, te moom ci boppam xam na ne dafay yàgg ndax Sëñ Tuubaa ko liggéey ko. Ñu ngi ñaan nag naag yi naag yëpp nga liggéey ko maam Sëñ Tuubaa, yàgg na mat, yàgg na mat ba mu yàgg fi ba ca kanam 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 moom Sëñ Tuubaa. Waaw, daal ñu ngi koy tàggatoo, di leen sant yéen ñëpp, di wax Màkka gi ñu waajoo ko ndax amuñu gën a wut moom. Bay jaaxaan yi te màgg si Sëñ Tuubaa daaw moo gënoon a metti te màgg si nañ. Te ren day màgg, xam nga c'est-à-dire bis bu nekk mën nañ koo kare ba mu des bis bii, ndax bis bii sëñ bi mu am coow ko am. Nee na kenn ci seex si na ngeen fonk sama bis bii, ndax bis bii man Ahmadu bu ma am caa ko am, yéen tamit loo ngeen am ci ngeen ko am. Mooy bisub sant. Am na kilifa gu mag gu ne ma Sëñ Cheikh naa mu ne ko Mbàkke, mu ne ma yow may xam ne amul bis, waaye bisub Sëñ Tuubaa bi bu dikkee dana fa yëngatu ba ñu xam ne am na ko xew. Di nga wax ci yow may xam amul bis, waaye bisub Sëñ Tuubaa bi bu dikkee dana fa yëngatu ba ñu xam ne am na ko xew. Kon nañ màggal si te sàkku si tiyaaba, indi fi bu baax, ndax bisu màgg moom ci boppam bi mu fi nekkee, ndax su mu fekk jot naa def màgg gi, maanaam bu màgg gi masaana ñëw moom ci boppam moo daan yëkkati attaay, mag ñi toog mu leen wër di leen ko xegg naan damay bàkkeeru, dama ciy bàkkeeru ndax man Ahmadu lu ma am ci bis bi laa ko am. Kon fonk na bis bi, kon nañ ko ko fonkale, ñu meraa suñu bopp lépp liñ am ak luñ amul lépp defal ko ci bis bi. Jërë ngeen jëf, kontaan waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.